Lay laaj, déglu ma rek, parce que damaa gis benn conférence de presse bi am tout à l'heure, li xam naa sax commencé na foofu ca Paris la France. Ñii benn ay li ñuy woowee maanaam conférence de presse annoncé tey à 15 heures à la maison des sports de Clamart, située au septième place de Jules Hunebelle. L'événement est organisé conjointement par le Front Restauration de la démocratie et de liberté FDRS, le collectif des amis de Badara Gadiaga, maanaam ay xaytu ak ay jegeñaale Badara Gadiaga. Xam nga Badara Gadiaga bi ñu ko téyee léegi mat na 33 jours, maanaam 35 fan, non astafurlah, 33 fan ci la nekkum ci kaso bi. Ay mbokkam nag, ay jegeñaaleem nekk foofu ca Paris la France. Tey ñu fas yéene daal waxtaan ci seen biir, ndax benn conférence de presse pour rek ñu libérer ki nga xamante moom mooy le chroniqueur de TFM Badara Gadiaga. 33 jours la amagum ci kaso bi.
Waaw, mais loolu yoon la. Boo nekkee foo warta nekk moom, say mbokk sañ nañoo dajaloo lijjanti, xam nga, nga génn fa. Mais xam nga, nit ki moom, balaa nga koy lijjanti pour mu génn, li ko dugal, est-ce que waxtaanoon nañ ci seen biir aaye ko ko? Est-ce que gënul nekk farata quoi? Li ko dugal foofu ñu ko bëgg a génne, bu ñu defoon nii, est-ce que gënul ci commencement bi? Parce que loo bëgg a mucc ci coowam rek, dawal commencement ba. Oui, parce que ama nit li koy muccal, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk xam na ko quoi. Parce que tey jii am na ñu fa toog ñoo xam ni seen temps la ñuy yàq dem jublu ji ci moom. Léegi pourquoi moom bi muy wax ñoom ñu dajaloo ñu aaye ko ko, bi mu duggee ba pare ñu doog a dajaloo? Ñaar yooyu quoi, ah.
Wax jël loolu ñu koy tëj.
Déedéet, xam nga tey bu fekkee Badara Gadiaga da nga ni li muy wax, li mu wax jarul ñu ko ciy tëj. Ñuy wax ni ñi muy wax yëpp jarul ñu koy tëj, ñemewuñoo génn wax ko. Lu kenn ñemewu la wax, soo ko dee wax rek vraiment yaa tëj lu sa bopp quoi. Ba pare man dama mënuma gis chroniqueur boo xam ni wax dëgg Yàlla si benn côté rek ngay continuer di chroniquer, loolu mënul nekk. Waxal rek, pourtant li mu wax nii bañ jàpp ko, loolu la doon wax TFM ba toog fa de. Pour man dama jàpp ni sax TFM xëy na dañoo am lu leen naqari bi ñu ñëwee ñu ruux ko ba mu dugg ci yooyu. Parce que li mu doon wax mu leen ni mitti, moom la ñu gis seetaan ko mu koy wax ay nit. Xam nga li mu daan wax TFM, amul kenn ku nekk ci TFM ku ne li mu doon wax neex na leen. Youssou Ndour lii lu ñaaw lu nekk mu wax ko ci TFM, du dëgg. Su ko wëlbatigee dindi turu TFM roof fa beneen tur, est-ce que doone ko mbër arrêté lii nga def lii wala? Te tamit télé yi daaw da il faut ñu xool ñii ñëw ci télé yi di wax lan moo nekk seen ginnaaw. Léeg-léeg nit day nekk ci télé am lu nekk ci ginnaawam te doo ko yëg. Xam nga kañ nga koy xam? Boo ko jàppee fi ngay doog a xam ne am na lu nekk ci ginnaawam. Borom télé yi tamit il est temps ñuy xool ñii ñëw ci télé yi di wax. Ah.
Ñi nekk ba France di def point presse pour ñu jàpp bàyyi Badara Gadiaga, est-ce que nekkul lu ñu seq ak Badara Gadiaga moo fort moo tax ñu dem di wax?
Non, xam nga Badara, gis naa ne ñi ko topp yëpp seq ñoo ak moom politique. Xam nga loolu, est-ce que xam nga Badara Gadiaga yaa ngi doog a xam li muy liggéey dëgg-dëgg? Non, xam nga yàgg a wax ci politique ak nekk ci politique du benn. Man mii ba may wax ci politique yàgg na. Depuis bi Sonko commencé ba léegi maa ngi wax. Waxal rek.
Oui.
Waaw. Léegi tey ndax politicien la?
Non, non.
Du dëgg. Dama gisoon koo xam ni day wax loo xam ni wax dëgg Yàlla lii buñ ci tënkoo réew mi dem. Man tamit ma nekk ca. Parce que politique du yëfi benn nit. Soo toogee sa kër sax yaa ngi politique. Xam nga loolu, sa kër sax am na politique. Kon da ngay génn wax. Mais dama ni Badara ñu jóg nii yëpp di ko jàppale. Musique moo tax, si musique lañ nekk, nekk ñu ci politique. Léegi ñooñu fexe na ba jural leen, indil leen musiba goo xam ne lu ñu waroon a bind dootuñu ko bind, soirée bu ñu waroon tëgg duñ ko tëgg, indi na fitna. Pourtant bu yemoon ci mbala xam ma mu xam, est-ce que dina dugg? Dina dugg.
Ah, mais dafa jàpp daal dafa taxaw ci jàppale.
Voilà, déedéet, mais xam nga Badara Gadiaga, wax dëgg Yàlla, est-ce que xam nga pour man.
Waaw.
Pour man muusul. Xam nga lu tax? Boo ñëwee kii TFM, débat dafa am temps d'antenne du.
Oui.
Bu ko ñëpp bàyyeeg seen temps d'antenne, est-ce que muusa nga ca?
Bu Amadou Ba ñëwee, lu gaa yi war a wax, bu Bouba Ndour noppi, Fou Malade noppi, ñoom ñëpp noppi, arbitré la ak waa ji. Waykat sax bi dàq way day déglu retouram. Boo waxee nii dara, da ngay déglu musique bi li muy kanjang di.
Dëgg la.
Bu déglu woon retouram yi rek, day téye boppam. Man mii rek léeg-léeg damay wax ak yow naan la: est yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Sama retour yi laay déglu ci yow. Parce que am na noo xam ne boo ko defee dama naan tekk nag, parce que damaa yori mbokk.
Waaw, dëgg la de.
Comprendre ngi li mu la wax? Du dëgg. Mais moom nekk foofu di wax rek, ñam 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 ñam, Buuba noppi, Buuba noppi, kii Fou Malade noppi, ñoom ñëpp mujj gi ñu naan la da ngay wax, may ñi ñu wax.
Mais Buuba Buuba nee na Amadou Ba dafa ñëwoon en venu comme commando quoi, pour bëgg dugal Badara Gadiaga, loolu la wax de.
Xam
Buuba.
Dafa ñëwoon comme commando.
Commando, waaw, pour mën a dugal Badara Gadiaga.
Xam nga tey Badara Gadiaga nee na bi Amadou Ba di ñëw, beneen télé la naroon dem. Ñoom ñoo ko woo téléphone ne ko Amadou ñëw na, parce que dañ ko woo di ko wax loo ñoom luñ sañ ka wax. Ñoom li ñu xam nga tey dañu ñooñu, est-ce que xam nga dañoo bëgg seeni jabar ak seeni njaboot? Waa Badara nag dafa mel ni bëggul jabaram, bëggul njabootam. Ñoom fi ñuy wéer seen ndong, foofu lañ bëgg continuer di ko wéer. Fi Badara doon wéer ndongam ci jabaram ak ay doomam, lañ bëggul Badara wéer ko fa. Waa, mais ñi ngi tëddeeg seeni jabar de, seeni doom di leen gàttandu.
Ni ko Badara, maa lay xalaat, maa lay bàyyi xel.
Non, waa, mais yaa ngi may bàyyi xel.
Waaw.
Mais sa njaboot, xoola, xam nga ñun ñëpp lan lañ war a calculer.
Ñu war a calculer.
Man mii rek, ñëw bi ma ñëw nii. Xoola, sama doom audio na ma léegi. Day yàkkamti ma agsi mu gàttandu ma.
Macha Allah.
Bu ngoon jotee, ñoom ñëpp seen doom yi gàttandu leen. Doomu Badara Gadiaga yi, c'est actuellement nii li tëj seen xel mooy lu tax seen papa ñëwul. Li tax seen papa ñëwul nag, seen papa da doon promouvoir benn télé buy waaj a daanu, ñu woo ko ne ko kaay yëkkati télé bi.
TFM da kon da dana waaj daal.
Déet, émi bu ñëpp génnee, kii fay nga ma, fayoo ma, man kat damay ñëw, ñëwuma, frigo laa nekk. Yow nga bëgg a gàddu ñooñu ñu frigo yëpp, émission leen yan ko Badara. Li ñu yan Badara diis. Da nga xam nga Badara fu mu nekk ne mi ngi naan alhamdulilah.
Lu tax?
Parce que per kii naka la tudd?
TFM.
Ñi waroon a liggéey si yëpp, benn émission boobu lañ daan def, muy maasale ko ñëpp. Waa ji naan ku ñëwul faalewu ma la, affaire baa ngi dox, parce que am naa waxkatu musiba. Loolu la doon def noonu de. Non de, ah.
Ballago mi ngi laajte ban adresse la, maanaam fi ñu defee tey point presse foofu kii foofu ca France.
Mu ne?
Ah, Fat Fall Ballago mi ngi laajte ban adresse la, fan la quoi, adresse bi mooy France.
Yow mi joxe information.
Waaw, maa ngi ñëw, damay relancer rek.
Non, yow mi xam foofu wax jox ko nit ñi.
Fat Fall Ballago.
Jox ko nit ñi quoi.
Fat Fall Ballago, ñu ngi lay ziar. Mbir mi ngi amee septième place Jules Unibel, waaw, Unibel, l'événement foofu lay amee ci benn maison des sports boo xam bi nekk foofu ca Clamart, situé au septième place Jules Unibel. Foofu la mbir mi di xewee tey à partir de 15 heures, heure de Paris. Compagnon yi ànd ak Badara Gadiaga ñoo doon def benn point de presse léegi léegi ci kanam foofu ca Paris la France pour jàppale le chroniqueur de TFM Badara Gadiaga. Ceddo bi loolu de xam naa ni.
En tout cas daal, li ma lay wax te wax la ko daal mooy yéen a fitna, parce que buñ ko jàppee waa musique. Ñoom ñoo waa musique rek ñoo nekk sonn, ay Matar Diop Subatel, ñun ñëpp nekk si fitna, ndeysaan. Xam nga sab xarit, wax dëgg Yàlla. Xam nga bu nekkee ci problème rek, yow da ngay nekk ci problème quoi. Mais xam nga tey jii booy wax del sóoraale quoi. Xam nga wax benn nga wax ko benn yoon, mu jàll beneen yoon. Ba pare lu ñëw rek sa waay ne mën na ci dara. Da ngay nekk chroniqueur maçon wala menuisier wala kii, mais Badara boo indee musique mu ne mu ñëw, boo nee nii mu ne moom xam na ko, loolu ñëw mu ne xam
Mais loolu est-ce que nekkul talent? Est-ce que nekkul talent, don bu la Yàlla di may?
Non, ma wax la dara. Ma wax la dara carrément.
Waaw.
Badara daa ko ñoo wax de, ñun mun nañ koo boot mu wax. Kii Daouda.
Waaw.
Man mii dama yor ay mbokk, yor ay famille, mais ñu bëri di wax, mun naa leen a boot di émission boot. Mais dafa am wax bu xam ni dafa am wax bu sa yoon nekk ak wax bu sa yoon nekkul. Tey xoola Badara li mu doon émission yi, nee nga talent la, talent la.
Waaw.
Talent la du.
Talent ak xam réew mi.
Waaw, déedéet, ne talent la wala du talent?
Dëgg ne mën naa wax lépp, mën naa talent.
Non, déedéet, yow da nga ma naan talent la wala du talent. Wax nga léegi talent, ma lay laajaat talent, nga bëgg a daw. Talent la du talent la?
Waaw, vas-y, waaw.
Talent la.
Waaw.
Léegi ma wax la dara. Papay jàmbur moom nga continuer di ci wax, loolu mooy talent.
Am loo Sonko bi ñuy wax nii ñoom ñëpp, est-ce que xam nga Sonko loo ko wax tooñ ko? Sonko kan moo ko fal? Déedéet, Jamaay moo ko fal. Benn sénégalais falu ko.
Sonko moo tax Diomaye.
Cee xoola kaay rek ma wax la. Sonko comme ni ñu doon campagne ñun la doon campagne.
Ah, waaw.
Comme munta dem mu ne diw doy na ma. Ñun tamit ñu ne jamaay doy nañ ñu fal jamaay.
Ok.
Léegi Sonko ku ko fal?
Moo ko tabb.
Diomaye ko nga wax.
Wa léegi jamaay ko tabb, yaa ko tabb bay dal ci kawam. Kenn loo ko wax tooñ ko, loo ko wax tooñ ko. Dañ ko tabb rek. Benn sénégalais tabb ko, loo ko tabb? La gàddul nii dara gàddulu la ko. Ñi ñëw si télé yi nii di xaani xaani nii.
Waaw.
Xoola da xam nga ni ñu mel, dañoo mel ni kuy tabax étage bu laalul kaw laalul suuf. Dégg nga ma wala déggoo?
Dégg naa la kay, dégg naa la.
Sonko dara nga ko joxul dara, amul benn vote bu ñu woote ni Sénégal kaay leen vooteel ko nga gaj nga jox ko ko. Moom joxoo ko dara ba pare di yenn ci moom di fanaan ci moom, mun na ne.
Mais li Mais li muy fay ko suñu xaalis la, sa xaalis la, xaalis sénégalais la.
Jamaay lañ fal, jamaay fal Sonko. Mais yow xam nga yow comprendre loo de. Dama ne tey.
Waaw.
Xoola ñii
Non, li koy fay, li koy jox salaire.
Waa léegi ma wax la.
Sama xaalis, sa xaalis la.
Waa léegi salaire boobu.
Waaw.
Kan moo ko koy jox? Ki ka fal, ki tax nga tax. Loolu laa wax.
Dégg naa.
Xanaa am loo sénégalais yi am nañ droit ñoom ñëpp xëy ci jamaay di wax. Jamaay lii, jamaay laa, mais jam moom faloo ko dara, joxoo ko tus. Dañoo fal jamaay, jamaay fal ko.
Décret Diomaye moo signé.
Léegi ñii ñëw fii di def débat, ñii ñëw fii di def débat. Débat bi est-ce que xam nga?
Ah, Saalum.
Débat bi du Sonko. Débat bi du Sonko de.
Saalum, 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 waa kaay rek sa kaay rek.
Waa
kaay rek, kaay rek, ñaari baat rek, waa kaay rek, kaay rek, saa nga baal ma kaay rek.
Débat bi du Sonko de.
Waaw, Waaw, loolu la waaw.
Wala du noonu? Waaw, loolu mooy affaire bi quoi. Man léeg-léeg damay gis ay nit di wër naan Sonko lii, Sonko laa.
Waaw, nangam.
Affaire bi daf may jaaxal quoi. Ma ne mais ñii dañoo am nooneel bañeel ci moom wala déet?
Est-ce que
Bu ñu xaaree ba jox ko réew mi nag, am nga droit nga yor ko di ko ŋalli ŋallee, mais ñu ñuy ŋalli ŋalli nii. Xam nga man loolu daf ma jaaxal quoi. Wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup. Ceddo bi, point de presse bi jegeñaale yi bari ragal yi def foofu ca Paris la France, loo ciy jàng?
Jaajëfal Jimbori.
Waaw, foo dem léegi.
Xarañte gi macha Allah, di la déglu moom yow da ngaa yow bul noppi te bul di kii dara, parce que yow gis nga Yàlla nu mu la joxee responsabilité, nu mu la maanaam mayam nu mu may toll ci yow ni la say responsabilité toll. Xam naa jarul ma lay wax sax ndax xam naa ne ñoo niroo, maanaam xoqatal dàqu la wala nanga gis nga yi ngay wax nii dee ko sabañ kaay. Bu ma noppee ci loolu nag 3 waxtu daa doy sëkk ci émission. Tàggu naa la wax dëgg Yàlla, man nag dëgg Yàlla man ay xeeru yenn tappale yi nga xam ne ay nit yu.